PDS Touba amaloon ndaje réunion d'information bu dajale woon bépp responsable bu bokk ci Parti démocratique sénégalais. Ñu ràññee woon ci Serigne Assane Mbacké ak it jeunesse beeg femmes yeeg ñu bare teewoon na ci mbokk ci parti bi. Ñu gis ci it Khadim Tall mi ñu toog diir bu yàgg gisuñu woon ko ci bépp liggéey bu aju ci Parti démocratique sénégalais. Mu mel ni ñëw na waaye teewaaleel bépp Union des karimistes, fas yéene ànd ak Serigne Cheikh ci ligue locale yi ñu jëm, mu fas yéene cee wane boppam. Mamor Sarr jël kàddu waaye tamit wax ci solos ndaje mi ñu woote woon amaloon ko ba taxoon ñu woowoon bépp responsable bokk ci Parti démocratique sénégalais.
Bi liste yi génnee ba léegi, réunion bu am dayoo nii ñoo ngi koy door a def. Doon nañ dugg ci terrain bi nag di liggéey, waaye tey dañoo dajale gars yi nekk ci terrain bi yëpp, partagé ak ñoom ay information yoo nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a xam, information yu jëm ci élection yi ñu jëm, muy élection départementale yi ñu jëm. Information yi nag yi ci njëkk mooy dépôt représentant wu ak mandataire wu parti bi, ndax dañ koy soxla avant ñuy egg. Biñ waxee, biñ partagé information yi ba pare, def nañ planification. Maanaam planification mooy lan? Maanaam def nañ li ñu war a def, feuille de route bi ñu war a def ci pré campagne bi, tënk nañ ko, maanaam fan lañ war a dem, fan ak fan lañ war a dem avant ñuy tijji campagne bi. Loolu nag mbooloo mi fi teewoon yëpp rafetlu nañ ko, waxtaan nañ ci, kontaan ci, te incha Allah dinañ dox jëm ca, ndax suba rek am na programme bu ñuy def Daaru Xudoos. Kon noonu lañ ko nar a amale ba campagne bi ñëw, bu campagne bi ubbee ñu gën koo yaatal. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ñu fi dajaloon tey jii. Biñ pare nag ci divers yi, mooy doon troisième point bi. Xam naa du ñàkk sax ñu waxaale ci réew mi, situation réew mi, mettiwaayu réew mi ak lii nga xam ne état bi moo ngi koy tàmbalee def ci Touba, ndax umpale woon leen ay journaliste ngeen. État bi ñi bind woon ci DER bi ñëpp moo ngi tàmbali leen woo par ndànk-ndànk. Loolu lu mu ci jublu mooy corruption, maanaam ger leen ba ñu ëllëg si biir ñu mën leen a voteel. Chef de village yi ñu digoon ba mu faloo ba léegi di leen fay par weer, weer wi jàpp naa ne fay na leen. Ñi fayagul ñoo ngi leen dig ne dañ leen fay seen salaire yi. Kon loolu lépp jàpp naa ne ay mbir la yoo xam ne dañ koy def uniquement rek pour élection yi. Waaye dañuy ñaax askan wi, di ñaax chef de village yi ne leen lépp lu leen état bi jox, muy Touba ak feneen, seen xaalis la. Lu ngeen ci war a liggéey fay ko, liggéey leen fay ko. Lu ngeen ci war a lekk, lekk leen ko, lew na leen doom. Loolu daal moo waral tas tey ji ñu daje woon xayra fii, doon ko waxtaanee entre militants, entre responsable PDS yi nga xam ne ñoo gën a fës ci liggéey bi. Ñu daje woon fii tey ci xayra pour tënk ko noonu.